Bureau pédagogique arabe bi ci direction des écoles de Touba moo nekk ci Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim, complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, ci ngeen ko xam ci université bi. Bànqaas boobu ci leen jóge.
Bile commission pédagogique ñu daal di koy taxawal ci ndigalul xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ngir ñuy saytu école yi nga xam ne ñi ngi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu yi tax ñu daal di amal ab visite ci complexe Kër Maam Awalo bu Serigne Makhtar Diène bi ñuy woowee Kamal. Lu ëpp 2 waxtu ñi ngi ci bërëb bi amal waxtaan wu yaa ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo fa nekk.
Ñu ñëw xool rek liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké santaane ci ñu war ko taxawoo école yi nekk ci biir dëkk bi, lu bokkut ak daara jam def fële ak majalis baag yu mel noonu. Ci loolu rek moo tax ñu ñëw fii, ñu am ak jotaay ñi fi nekk ci njiital sëñ Makhtar ak ñi koy jàppale ñëpp, weccante xalaat.
Gannaaw bi la ñu yëkkati kàddu yi di xamle ne li ñu fi gis dal na xel te it dëppoo na ak bëgg-bëggub xalif général des mourides.
Waaye gis nañ ni liñ fi fekk dal na xel. Gis nañ ni bañ tàmbalee ba léegi ñoom ñi ngi koy ànd ak ñun. Bindu nañ ci plateforme bi nga xam ne ubbi nañ ko pour école yi, ñëw nañ ci réunion yi ñu jot a am, documents yi jot nañ ci ca ñi ngi koy jëfe. Yoon wiñ jaar dañ leen ca fekkoon ñoom cañ def ci nag ay liggéey yu ama am solo yoo xamante ni macha Allah bu ñëpp meloon ni yaakaar naa ni liggéey bi dana gën a yomb, dana gën a dalal xelu sëñ Muntaxa. Ca xam nga réew yi bu ñu rawantee rek ñi ngi rawantee ci li ñuy tuddee seen xeetu nit ñi ñu am, mooy li ñuy tuddee capital humain.
Mawdu bi ngeen xam ne yéen moom ngeen am tey te mooy adab, te mooy yar. Dégg nga ni ko sëñ Bay Jaxate tënk te muy lu gàtt: ku yaru rek a mat a am, ku yaru rek a mat a xam.
Mu jota andi ay seede ci taxawaay bu jéggi dayoo bi nga xam ne Serigne Makhtar Diène am na ko ci complexe bi ngir taxawu ndongo yi ba ñu am xam-xam te it ñu nekk ci ay conditions yu mucc ayib lool. Muy xamle ne lim fi gis bariwul ci bërëb yu mu koy gis.
Li ñu gis fii tamit ci lu aju rawatina ci wàllu yéene ay ki projet ci yiñ jot a jaaragun yëpp, ci yoo xam ne yu yéeme la ci ni ñuy saytoo jàngalekat yi ak ni ñu leen di taxawoo wala boog ñi koy jàppale ci école bi. Li ma fi dégg fii am na ci yoo xam ne moom maa ngi ko fi door a dégg ci école Touba. Projet yi nga xam ne moom it am na ko fii bokk na ci jafe-jafe yi gën a fës ci biir Touba, jafe-jafe dem ak dikk ci wàllu kaaraange ak li nga ci perte ci waxtu mu am ci naal bu toll ni wut ay biis yooyu moom macha Allah, ak it tàggat xale yi buñ noppee ñu mën a am xëy ci li ñuy tuddee formation professionnelle, loolu it lu ama am solo la.
Serigne Fallou Mbacké di kenn ci kilifay complexe Kër Maam Awa Lo bi ay kàddoom di dëggal lu ni mel.
Personnel enseignant bi nag moom da leen a def dans de très bonnes conditions. Ba noppi ba mu xoolee ne salaire yi nga xam ne convention enseignement privé yi ñu proposé ci seen grille yi moom da koo xawoon a xeeb tuuti, ba tax moom daf ko yokkoon, nga xam ne lim ci yokk soo génnee retenue yi dana mën a amoindrir kii nga xam ne li ñuy dese dana kii. Te vraiment condition yooyu enseignants yi xam nañ ko, moo tax itam ñu ngi def lépp pour école bi jëm kanam. Élèves yi aussi ñu ngi ci condition yu baax.
Moom Serigne Makhtar Diène, gannaaw visite bi nga xam ne commission pédagogique en arabe bi nekkee ci université Cheikh Ahmadou Bamba amal nañu ko ci bërëb bi, nekk na lu mu rafetlu lool.
Yi am ci mbégte bu baax, ndax kenn ku ne booy yëngu ci dara bëgg nga sa kilifa ñëw seet si la. Ki ngeen di liggéeyal mu yabal leen fi teg loolu liggéey bi, dara jee kooku rek lañ leen mën a jox, te mooy sëriñ mun Mouhamadul Nil Muntaxa, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Sëriñ bi ni ma ko waxee rek jël na projet bu am solo, te mooy lee mu def fële ca muy université bi wala muy complexe bi nga xam ni ni mu toll ak yaatuwaay ya fa nekk yëpp, mel na ni ci yii la ñuy toggee war leen a jox. Kon na ngeen ñëw ni ñu doxale leen nii, defee leen nii. Loolu sant nañ ci Yàlla bu baax, sant leen ci jataay bi.
Ngir gën a tàggat jàngalekat yi ba yokk seenu xam-xam ñeel ndongo yi, loolu Serigne Makhtar Diène di xamle ne fas na yéene bay ci waaram te du yem ci jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci complexe bi. Su ci dëppoo amee dina daal di taxawal journée bu ni mel.
Ñu ni danañ fas yéene ñu jéem a xool kem kàttan, jéem a def yoo xam ne sax danañ ko mën a woote, jéem cee jàpp ci dëkk bi, ñoo xam ni ñun danañ ko jël en charge, boo xam ni danañ fexe ba de organiser loo xam ni ñëw seet sëñ Cheikhouna, ñoom seet si leen, ngeen ñu ko mënee may, ñoo xam danañ jël ñoo xam ni sax duñ ko yemale ci daara ji, waaye danañ ko yaatal ba ku ko bëgg ci Touba ñu mën koo defee ci daara ji. Loolu incha allahu rabbi ñu def ko muy ab liggéey sunu barkeelu foofu.
Ci fàttali, atum ren ji la njàng mi daal di door bi la complexe mën a jël ay junni junni ndongo te seenu nekkin saa su nekk muy gën a mucc ayib lool. Bus bi ngeen di gis ci bis bi lañu ko daal di daloo, mu fekk si bi fi nekkoon ngir muy mën a yombalal dem beeg dikk bi ndongo yi fiy jàngee. Loolu yi feeñal contentement bu rëy ci élèves yi nga xam ne ñu ngi ci complexe bi.
La visite ñi ngi ko amal àllarba 24 ci weeru avril atum.